Famille, j'espère que ngi ci jàmm bu baax a baax. Gis ngeen ne nag tey moom tey la tey, ndax ki nga xam si ne moo di Serifa moom jamono ji du yomb ci moom benn yoon, ndax gis ngeen ki nga xam si moo di Ibrahima Ndiaye ak Albouri mi nga xam ne si ne tey la war a jàkkaarlool, faire face, dëgg gi war a feeñ. Wa ilaa ki nga xam si ne moo di Ibrahima Ndiaye jouer le jeu, maanaam mel ne ku xamul ki nga xam si ne moo di Serifa pour sauver ki nga xam si ne moo di Serifa ak Albouri. Parce que tey ji ak lu mën di xew, Ibrahima Ndiaye bi su jëlee décision wax dëgg ki nga xam si ne moo di Albouri, dina ko blessé, dina blessé ki nga xam si ne moo di Serifa, surtout sax ki nga xam ne moo di Serifa, parce que jamono ji am na mbëggeel bu rëy ci ki nga xam si ne mooy Albouri. Te gis ngeen ne jubawut ak yaayam. Bis bu ko Albouri abandonné rek, déjà dundam day daal di critique, dundam day daal di jaxasoo, day daal di métti trop trop sax. Moo tax tey jii moom Ibrahima Ndiaye rek moo mën a def liy sauver diggante Albouri ak ki nga xam si ne moo di Serifa. Te je pense que pour man moo gën, pour man moo gën fopp sax, parce que xam nga ne Serifa bëggu la, mais bëgg na sa xarit. Pourquoi nga mën a soutenir sa xarit, jàppale ko ba mu nekk ak moom, ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm, au lieu nga koy xañ di ko xañ sa bopp? Parce que ñaari action am na ci tey. Bu xañee ki nga xam si ne moo di Albouri Serifa, Serifa moom am xelam mën na ko bañ a mayee ci mukk muy delluwaat ak Ibrahima Ndiaye. Albouri tamit dootu xalaat ak delluwaat ki nga xam ne moo di Serifa, parce que li ko Ibrahima Ndiaye ji li mu ko defal ci lu baax. Te nag buñ naan xarit dëgg mooy nga mën a sauver sa doomu ndey bu nekkee ci ay difficulté yu metti wala mu nar a dugg ci ay jafe-jafe. Te tey ak lu mënti xew moom, Serifa ak Albouri bis bu yàqoo, ñoom ñaar ñëpp ku ne da nga dugg ci ay problème, parce que ñoom ñaar ñëpp joxe nañ seen xol, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund love bu sincère. Kon daal Ibrahima Ndiaye tey jii li ko war mooy mu sauver boppam, sauver honneur am, sauver diggante ñaari ñi nga xam ne si ne ay way bëggante lañ. Vraiment daal Ibrahima Ndiaye ak gentleman am dëgg tey jii la war a feeñ, sama gars yi. Mais gis ngeen ki nga xam si ne moo di laalaake nag, jamono ji mer tax na mu wax ba wax loo xam ne si ne jotagutoon pour mu wax ko ci digganteem ak ki nga xam si ne moo di Mame Siré, parce que am na kàddu yuñ tënkoon. Mais nag nit ki bu dëkkee di la sës ci miir bi, bu dëkkee di la wax lu ñaaw, bu dëkkee di la xoj, bu yàggee nga riposté. Te gis ngeen ki nga xam si ne moo di Yaa Sagar, jamono ji dem na ba amatul contrôle ci boppam, dem na ba dundam gi commencé naa yàqu. Loolu nag moo mett ki nga xam si moo di laalaake, ba tax tey bi muy wax xalaatul, dafa ñëw rek wax li nekk ci xolam, wax directement, parce que bëgg na libéré wu, parce que bëgg na ki nga xam si ne moo di Kewe xam boppam, delluwaat place am. Parce que Kewe nag moom dafa bëgg a ëppal lool, ndax dafa bëgg a jël lépp toog ci, jël nit ki jéem ko lu ñaaw ba ñëpp abandonné ko. Yemoo ci, mais nga taxaw sa digg géew di ko gaaruwaale, di ko wax kàddu yoo xam ne dafa metti, rawatina ci jigéen boo xam ne si dafa amul doom ca biir néegu sëyam. Boo koy gaaruwaale ak waxi am doom rek day metti ci moom trop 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 sax. Mais gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Mame Balla nag, xibaar bi dal ci moom metti na, tiis na, mais moo gën ci moom, parce que gis ngeen ne Kewe commencé naa fréquenter seen kër, commencé na faa dugg. Te bis bu ko ay parents teelut a wax ba kay wax ko ko, ci lay gën a méttee ci moom, ci lay gën a diisee ci moom. Kon li ëpp solo mooy ay parents waxal ko seen bopp, parce que bu ëllëgee bu ko déggee fa neen dina xam ne ay parents commencé woon nañ ko wax dëgg ci pour mu xam. Mais bu ko yëgee feneen day jàpp ne ay parents dañ ko doon fen, dañoo ne doon continuer di ko fen, noonu ñu ko mën a wax dëgg gi. Te su boobaa ci lay gën a métti ci moom, ci lay gën a pire. Moo tax li ñu def moo ëpp solo, moo gën muy wax ko ko ak lu métti métti ngeen toog jàkkaarloo, ngeen expliqué ko li xew. Donte ne jamono ji nag kii di Mame Balla mënut a dégg kàddu yi ndax diis na ci moom trop, ndax metti na, 20 at du benn fan. Moo tax dafa doon loo xam ci dafa day waat trop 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 ci moom, du yomb. Mais gis ngeen ki nga xam si nag moo di Day Daamu Ndaw, mi ngi def décision boo xam si ne tegu ko fenn, amul benn raison bu war a tax mu xaru. Non, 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 parce que def na yëf ji bonam, def na yëfi saay-saayam, muy dem di génn ki nga xam si ne moo bi papay copinam te waxu ko dara, xamul ko dara ci li xew. Donte ne alal moo ko ci dugal, mais nag du raison pour nga war a dem xaru, parce que ñëw nañ bett la, xas nañ la, mbéj nañ la. Xaru moom dafa doon loo xam si ne amul dara lu ko mën a raisonné, amul. Xaru moom dara mënu ko raisonné. Xanaa sax nga rey nit ba pare rey sa bopp sax, au moins nga xam ne yow da ngaa waroon a dee, dee nga, loolu sax moo tane. Mais yow defoo dara, rëyoo lu dul da ngaa dem di def loo xam si ne illégal sax, mais ni nga ko defee moo ñaaw, parce que mën naa génn nag ki nga xam si ne moo di benn fa, amul benn problème, ndax ñoom ñaar bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Mais comme mi ngi ànd ak doomi benn fa rek, buy génn ak benn fa am na nu mu ko war a defee. War naa doon loo xam ne si ne doomi benn fa war na koo yëg, bu ci accepté, bu ci accepté wut, mais mu yëgee ko ci moom que ne ko damaa nopp sa papa, genre yooyu noonu. Mais comme que yëgu ko ci yooyu yëpp nag, ba pare bu dee bett leen ci ay hôtel, en plus que papaam fen doomam génn ndax yow, yow nga xam lépp, xam li kay dund, xam li yaayam di dund lépp, te nga teg sa tànk topp sa bànneex, sa bëgg-bëgg, loolu moom mën naa doon lu doy waar, mën naa doon lu indi ay jafe-jafe. Mais wër tax xaru moom, sauf ça xaru moom beneen affaire la, sama gars yi. Te foofu laa yem la vidéo bi, di leen jox di ci beneen vidéo incha Allah. Dina invité chaîne bu dee ko bees nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Mais nag tey moom képp ku kontaan ki nga xam ne moo di Soumaya, daje bi mu dajee ak ki nga xam ne moo di yaay Sariya, ñu mën a am xel mu dal ka ni yaay Sariya dina wér te dina delluwaat ci këram ci jàmm rek. Mooy ma kër yu si bari ci commentaire, sama gars yi. Jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.